Tapha Tine Sa Thiès, Tapha Tine Modou Lo, Sa Thiès Modou Lo, Balla Gaye Siteu.
Alioune Seye.
Eumeu Sène.
Ok baay.
Alioune Seye Eumeu Sène.
Classé nga de.
Eumeu Sène Balla Gaye.
Loolu dina mel ni ceeb yi ñu toggoon si ginnaaw ay ñoom Ama Baldé ak Modou Lo ay Boy Niang yooyu.
Tulleeg male.
Bu ngeen biisee yi ma leen wax. Sa Thiès, Modou Lo, Balla Gaye, Siteu, Alioune Seye, Eumeu Sène. Tapha Tine xaar Gris Bordeaux mais
Ak Zarko.
non waaw moom il faut mu daal
Mais Tapha du bëre du bëre Gris.
Tapha moom il faut mu taxaw si course boobu mu génn mu ndekkee kenn.
Mais Tapha Modou.
Tapha na may chance booy Gris 2.
Lambaloog nag, lambaloog nag, lambaloog, lambaloog. Tapha Tine laa la wax, ku daan mujjee daan Eumeu Sène nga ne na may sens Gris 2.
Lu tax booy nu ngoo dem MMA fekk fa mbër ma gën a tuuti si MMA bi jël ko te ñoom champion bi ñu doon.
Non, MMA nga wax, mais lambaloog il faut.
Merci xaayaan ku dégg séeréer làmb day àgg foo xamante ne xoolal distance bi Modou Lo wàccee ba si Siteu, xoolal différence bi ni mu toll.
Non, bokkul lambaloog Tapha Tine warut a bëre Gris 2, même duñ bëre sax ndax Medina,
Waaw xoolal loolu ni mu toll, xoolal différence bi Marley wàccee ba si Alaconda, xoolal ni mu toll.
mais Modou Lo mii nekk fi di adversaire u Tapha Tine potentiel lamb la.
Waaw yow Tapha Tine benn ceeb bu xong la fi toggoon si kenn, ñëpp ne doy na ñaar, mu damm ñaar na si boole Gris 2 mi may ko sens.
Ku daan Boy Niang, daan Bombardier, daan Eumeu Sène,
Xale fi mu mook Tapha mook Gris 2 ñoo bokk feebar, moo tax moom nangu leen a boole.
est-ce que ay adversaire lañ?
Si cadre sport laa wax de, ku ko dégg, mais ku déggul si cadre sport xam ne kon du may sens Gris 2 te moo ñoo yem ku jàngoro. Ñoom nañ te boolante mën nañ see firéeku rek ku ne dem.
Gris 2 Gora Sock.
Waaw Gora Sock daa ñemee laal Gris 2.
Ah, Gora nag ragalul loolu.
Ay ko loola gën a yow Gris 2 yow koo lim mën naa laa wax ñeme na ko wala ñemewu ko, ku la neex tànnal nag indi.
Gora nag doom parcelle la. Gris 2 Doudou Sané.
Ay waay Samba buñ joxee léegi avance bi ma lekk ko si jox des bi Doudou Sané dara jëy Muhammad Rasulullah.
Gris 2 Alioune Seye 2.
Buñ ma joxee avance bi ah non kooku bu doonul du ko jot. Aliou Seye bu tourné si Gris 2 dootu ko defati, dootu ko defati. Laaj ko bu ko dee jël lu ma la waxati bu ko gëm. Moo yow Gris ngay wax de, yow déggoo li muy tracé moom chaque jour buy wut combat bu rëddee rek nga xam ne booy bi wop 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 musul arrière.
Ok, Balla Gaye 2 ak Siteu, loolu lañ bëgg a toj.
Ah
Événement bi lan la mën a jural làmb, foofu la ñuy jeexale événement boobu làmb lok Balla Gaye 2 Siteu, combat bu populaire a ngi noonu.
non loolu ci la xam nga bii billet 2000 la woon gaa yi jooy.
Billet 10 000.
Waaw gaa yi jooy.
Waaw,
Mais Balla Gaye Siteu daraje Muhammad Rasulullah bu ñu tëddee premier billet bi boo dajalewul sa condamné doo dugg.
billet 15 000. Waaw, sañ nan ko de. Ku mënul dugg, ku mënul, ku mën dugg, ku mënul bul dugg.
Xaali ba làmb ji su ma ko bàyyee laa la wax de billet dootu fi noppee seer man. Mais bi ma ñëwee ba léegi billet day gën a augmenté du chaque jour surprise. Kon xam nga làmb ji ñoom jigadiwuma leen sax far.
Waaw
Roi des arènes bi booy dañ koy bëree comme il le faut te man boo yee taxoon ñu xam ma.
waaw,
Waxal booy yu bëri génn nañ si yow Modou Anta ñu ne Talfa xoolal Talfa, xoolal Perez, xoolal ma njool mi kii bu commencé ndekkee ñaari ndekkee kenn du ko attan. Ñu ne nii ma ne xoolal Diop de diri indi xam nañ ko wala xamuñu. Ada Fass fi laa ko fekkoon muy bëree kenn xamu ko woon. Dara jëy Muhammad Rasulullah maa ñëw génne god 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 wop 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 parce que booy bi li muy bëre moo liis te gars yi xamuñu ne bërekat yaa ngi fexe naa ba dàq classement bi ñëpp jiitu te ñoom sibuñu. Mais Gris 2 mais des si ginnaaw.
Ok, mais waaw
Doudou Sané bi ma koy indi ñëpp ñu guñu ko laal. Ma ne ko simple laal.
waaw waaw.
Hop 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 waaye léegi di nga dem ba final kuñ jox avance bi mu ne ñëw ma.
Léegi mi ngi ci course bi.
Ah waaw yow bàyyi ma yow.
Mais Balla Gaye ak Gris ak ki ma taxaw muy Modou kii Siteu, est-ce que lii am ci Modou Lo ak Siteu mën naa am ci Balla Gaye ak Siteu?
Mukk moo bu amee ma bàyyi seetaan la moo ankay ankay Siteu di borom jom Siteu
Mi-temps mënu fa am. Ah ah, mi-temps moom bu fa amaa Siteu dellu ci saako ya rek
Siteu kum newul dooma daan doo ko daan ndax rolos ba baax.
ba mu des ba
Xoolal moom Modou Lo bi ñu roofoo ba Modou Lo dem bay laal ngemb li bu ko laaloon mu xam ne rëbbum jaan gumba du ko jiite. Mais gis nga Siteu ba mu wàccee geen ga sa ginnaaw Modou xoolal doon la bàyyee geen gi korosé ko fii def ko petit weñ.
mais ñu taxaw.
Siteu bu doon keneen loxo bi mu jàpp la naan taraf ne si ndigg li taraj mais ba léegi bëggul jaxasoo bi.
Ok, ñu taxaw, ñu taxaw.
Moo tax boo ko bugguta bu la bëggul nga daan ko doo ko daan te bis boo forcé bu la dóoree tànk sa biti nga jëm.
Ok, toj nga combat bi, ñu taxaw ci Balla Gaye ak Siteu.
Ah
Ban importance la mën a am ak lan la mën a andil làmb?
loolu lu rëy la, lu si nekk feet lay doon. Waxal xoolal bis bii ni muy ngand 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 ñu naw ko tey ji bay wax bisu ñoom Aziz Ndiaye beeg yooyu.
Waaw.
Beneen bis bii ñëw a dàq fuuf si Siteu Ama Siteu Balla Gaye. Kooku signature ba ku ñëw tardé nga. Balla baaful la mais Siteu musicien la. Wapapa Balla tuuskat la mais Siteu ko gën a baax tuus téeméeri junni yoon parce que kala yaa bëri.
Dama woon tuusu Siteu bi ma xool yow.
Xoolal boo xoolal bu la neexee dugalal ñaari ba gut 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 bu Siteu bi. Boo paree dugal Balla Gaye.
Waaw. Non, taxawal ma ci tuusu Siteu bi démb mi ngi daw nii ci écran bi.
Non yow papa.
Nan nga gisee lii nan nga ko gis?
Bo non lii di booy bi li mu dagg wàcc noonu.
Làmbaloog lii neex na de.
Xoolal bi muy tourné nii cëpp pop pop.
Waaw.
Kooku boo ko yóbbu woon si tubaab bi dañ siy fay milliard. Mu nee naa la booy bi bu doxee mu neex, bu bëree mu neex, bu bàkkoo mu neex. Kii bu doon zóor la, boo doon palaa la, boo togg ci wooy woo ko amoo jimboo. Yàlla moo ñu ko baaxee ñu am ko si laabo ba pare Yàlla def ko mu newoon kilifa, ndax kilifa du tuut ku mbooloo mu yëpp topp. Barke Muhammadu Rasulullah am na lu Yàlla def si moom.
Xoola ma tuusu Balla Gaye numéro 2 bi. Ah.
Non yow kii mooy capitaine bi nag. Kii xale bu jël roi des arènes waa ne kii a tax.
Tuusa ngi de.
Kii boo demee ndeysaan jàmbaar ndaanaan la.
Laa ilaaha illallah. Amar Sakho. Wallaay ndeysaan.
Jàmbaar génn na si télé si phénomène boo xamante ni nit musu koo def. May image yi mu teg roi des arènes yi écran yooyu bi ma nee nii gis ñu ne roi des arènes yi ko mos a jël.
Waaw waaw waaw.
Non bi ma xoolee fii Tyson jële, ma xoolaat fi Balla Gaye jële, bi ma xoolee fi Modou Lo téye laa xam ne Siteu tey bu ko téye woon dina def si morom yi lu kenn def. Mais xamuñu foofu nga koy woon na ko mbër mu ne am mu ne ko pop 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 coxo ko na ko mbër xool affiche bi
Ñu def la fii, imagine toi.
ma waa gën nga koo poobar moo gën jigéen yeeg yi nii mbër ci biir géew ngay naxante moom ba mu nekk gaynde.
Waaw.
Mais gars yi dañoo déene ñoom ay reyante ay jël ay biteel di segg segg. Non non yaa ngi perte combat bi ñoom Siteu te moins 5 ñu ñàkk combat bi. Kenn rek moo leen ko neexal muy Abou Ndiassé. Abou Ndiassé ñëw na si cumikaay gi, am na lu ko police bi doon wax mu nar a indi ceew si cumikaay gi.
Njaase
Abou Ndiassé dana police oh Abou Ndiassé moo dégg.
ak am cër Njaase si te man daf may dégg bu ma non Njaase.
Abou Ndiassé ne police bi xoolal balaa mooy dugg si biir cumikaay gi de boobu Siteu ñëwagul de. Abou Ndiassé dana police bi taxawal, mu taxaw dem fekk booy bi foofu mu ne moom mi ngi may dégg, maa ngi koy gis si biir versaire yi mu déey booy bi noonu. Gis nga cumikaay googu bu si xuloo bi amoon mu ñàkk combat bi.
Lii problème bi démb mooy xadaram bi mu doon andi ci làmb moom Abou Ndiassé da koo sànni na le démb ñëw andi jëfu mag, andi discipline ba régler affaire bi yëpp Ndiassé macha allah.
Laaj ko xawma lu booy bi def nag mais c'est oh indi tekk. Non boobu laa xam ne booy am na lu ñu leen wax te moo gën a gaaw a coow te def nañ ko lu tax coowul muy calmé.
Non si démb si Ndiassé waaw.
Non non te démb mention moom spécial.
Démb esprit mag la andi ci làmb ji.
Waaw noonu mooy loolu parce que bu la xeebee ne la yéen matu leen ko.
Noonu la nag bis bu mag naw mag rek a ciy dee. Waaw.
Yéen war ngeen a wane ay exemplaires yoo xamante ni booy doon tàngal sax dootuñu tàngal. Mais yéen bu ngeen jiitoo booy njëkk a tàngal booy seen traite ci ginnaaw day yëngu.
Modou Lo Sa Thiès foofu laa jeexale yow.
Ah
Fan la mën a yóbbu làmb?
ay waay Samba li mu may sa Siteu bis bu ko mayee Sa Thiès ginnaaw stade ba la jëm.
Ah ah komi
Maa la wax loolu. Man saa maa ko mayoon feet de.
ah
Maay demaat ba si moom ubbi feet bi nga dégg li muy wax. Saa mi ngi may dégg maa yow ñooy ànd ba si Sa Thiès.
waaw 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 waaw
Ñu def interview boo xamante ni carré la. Bu la neexee ñu àndaat ba si beneen mbër bi Eumeu Sène. Ñu defaat interview boo xam ne carré la.
waaw
Fii laa leen koy déclarer parce que gis nañ fii ni may demee.
waaw faaw ñu dem ci Sa Thiès sekk ko.
Amul ku ma siy jëli to doo dem.
Ah way ah non luy loolu
Làmb ñëpp a ma koy dégloo te ñoom ñëpp jox nañ ma cër boobu. Saa bu ma ko woowoon téléphone léegi-léegi na ko maa ngi ñëw du ko didi.
si Si.
Parce que xam naa ko man. Eumeu Sène su ma ko woon ne ko maa ngi ñëw, mu ñëw ko làmb moo taxaw si buntu kër gi.
Jox nañ la cër bi.
Tere jee Muhammadu Rasulullah mu ubbil ma.
Si.
Comme ni ma Bombardier ubbilee. Bombardier keroog ba ñu dem tàggu nañ ko.
Déedéet.
Ba ma demee lu mu wax dina làmb boo fi yendee suba maa lay toggal loo bëgg waxal.
Waaw, loolu la wax.
Xanaa loolu neex na si man si koo mës a dugg këram.
Serigne ñu ngi lay nuyu. Macha Allah, nit ku baax waay.
Te lu ne nga wax ko si moom. Naan ko six biteel nga bëree ama waaw mu accueillir la noonu.
Sportif la.
Gën boo yi nga xam ne dama leen di toggal ay combat potentiel. Sa Thiès tontu. Ok, booy Alioune Seye tontu. Kële ñëwal.
Eumeu Sène.
Siteu moom yaa fay dem de. Booy jàmm gën yi. Booy jàmm gën yi man la ñëw wax xoola ardo la dem rek benn booy wàcc naa ma. Loo wax? Eh, loo wax? Ma ne ko man la sama yoon arbitre baa ngi ne. Eh wa yow laa wax loo wax? Jël am na wala jël amul? Ma ne pat rek. Pape Alé naa ma lës yow bu leen faale kaay nii rek. Man ko ñii maîtriser naa leen.
Ah, loolu xew na ci stade bi démb.
Non, loolu dafa neex de. Waaye booy ñëw ba sama digg ginnaaw gi naa ma làmb. Loo wax si bili te ñoom ñoo dégg génn saako yi.
Waxal.
Ah, loolu ci la. Booy dañoo teg dee mu jeexal de. Benn rëtëtëtë si taxuri ko rek sa waay jëm ardo rek gars yi commencé. Modou Anta jiitle tribune bi yuuxu. Waxoon naa la fii ne la Siteu bu dóoree tribune bi 52 yuuxu lay yuuxu.
Waaw, bu Modou dooree teg.
Ne la bu Modou dóoree doo dégg dara.
Waxat nga ma ko fee.
Te booba làmb ji ñëwagul. Ma ne la match nul bu ko defee moo jël ndam li.
Billaay, waxat nga ma ko de.
Man ba te boobu lii ñëwul.
Waxat nga ma ko.
Ma ne ko lii du combat.
Billaay, billaay. Barke axira.
Xoolal lii lépp bénéfice.
Waxat nga billaay.
Modou lan la si am?
Billaay.
Rëppee sax ñu yuuxu. Yow rëppaluñ la de. Yow yaa rëppal sa bopp rek ñu yuuxu. Ay waay Samba. Loolu de combat nag. Wax dëgg yàlla nag mi ngi noonu. Ñoo ko gisandoo. Lu ma si wax nag loo xamante ni amul xool leen ko. Waaye nag lu si baa gaañu rek ngeen baal ñu àq te xam ne ñun tamit maay commissaire de.
Ah, comme
Maa soloon tenue bi de. Ah, waxkat bu mën defal. Fa ma jaar. Hop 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 ku fa jaar.
ku fa jaar takk ban.
Bu gisee commandant inspecteur.
Ah.
Inspecteur bi ma doon gisé am na benn boy bu déranger gis nga bi mu ëffee noppi.
Nga ne
Salaamun ala nuhin laa wax fil alamina inaaka salika najsun maxsin moo na waaye yow bii geera fi am.
muhsiniina min ibadina mu'minina.
Wop pop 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 ma ñëw mu ne ma làmbal kaayow. Ma ne ko kii échantillon la ma defoon kër ba gama wàññeekee. Xaaral ma négocier ak moom. Kuy war ay boo bëggul ay du ngeen xeex. Mais kuy war ay nga fekk ko si bu ngeen xeexee mu am lu ko neex. Nit ñëpp laa koy yee. Doomu aadama bis bu bëggee xuloog yow nga xuloog moom mu am lu ko neex. Policier bis boo ko wanee yar afale na. Te won ko yar muy gën li lépp. Mais fu mu la teg dina wax lu tax mu teg la fa. Ndax doomu aadama riis.
Macha Allah. Laa ma la kontaan naa si yow, looy tàggoo sama xarit bi?
Waaw, di ko ziyaare ñëpp, di ko masewo fan si yëpp, di leen wax nag weef bi. Ah, bañ leen koo laal rek.
Na kiling.
Mais bu nee clé non weef bi waaw 200.
Wave bi mooy ñaata? 76 274.
Modou Anta, Modou Anta, yow sama numéro war nga kaa kóoru. Modou Anta, yow li nga jàng français man jànguma ko ci.
Ah, non, orange bi laa jàpp ma kii bi.
Waaw, yow numéro bi 276 74 04. Xoolal, amul ku ko xamul si fan si.
276 74 04 jeex na këru naa ko.
Yow Canada gi bu ñu ñëwee rek ma dóor leen ni ku sama benn xarit nee na ma jour bi ñuy publicité taxawal dama bëgg nga amaale bala ma koo fàtte jour bi ñuy rapporté bu ñu yàlla yóbboo bëree kii le premier janvier.
Jeex na kon mi ngi noonu. 276 74 04 waaw. Eh.
Kan mooy bëreeti? Booy ñaa maa yow kos la ne man la may wutal ma rapporté ko maa yow la wax.
Boy Niang ak Reug Reug.
Eh maa sama seex waaw.
Kos le premier janvier. Kon waajal de. Waaye suñ jigéen ba nag
Naa ma 300 euros laa ko defar. Soo wàccee si stade bi ñëpp xam ne làmb wàcc nga.
pare na incha allah le premier janvier ku pare pour sañseel ñu rek.
Modou nag da ngaa gàtt de, jëlal sa mesure nee na yónnee ko. Sama kos. Ay waay!
Man a yow mën nañoo solante.
Pourtant nag premier jour bi ma leen bippee kos laa bippee de. Waxal demal xool première vidéo bi ma bippee. Ñoom dañ ma fekk ak kos balaser ma yàgg koo ñam di neex. Di leen bégal ñëpp. Super bi dama ko daan yëpp xoolal kenn du ñépp xuloo du si am, xeex du si am, dara du si am. Lépp ngir yërmande. Waaw, loolu bu la ko yàlla fayee day riis.
Ok, ñu ngi ziar Lady Maxi. Lady Maxi Lambalog madame Niang. Ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Man ak Lambalog gis nañ parfum yi nga xamante bi nii sa parfum yi neex na.
Ak sëñ Fallou Seck. Aya kii kenn day moom ay tama ay tama la ma jox ak benn mbëng-mbëng.
Lady Maxi la de madame Niang.
Si parce que yàlla parfois xoolal bu ma nee tama ji faaj fii ne mbëng-mbëng bi faaj fii génn ñaari camp yi bu ñu oh kii moo mën a may parfum.
Waaye Lady Maxi waay parfum yi neex na de gaay. Ana numéro bi? Kooku mooy Lady Maxi. Képp koo xamante bi nii bëgg na parfum bu baax rek demal foofu nga xamante bi nii ah fa la nekk moom Lady Maxi.
Oh gars yi montre bi jaare na fa. Pop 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 daanaan toj na.
En tout cas kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax.
Ah wala ko loxo.
Di ko wax ne ko Lambalog jot na ci parfum yi, Modou Anta jot na ci parfum yi. Lady Maxi gars yi numéro mi ngi nekk 78 581 46 96, 78 218 90 42. Kooku mooy madame Niang Lady Max Leena, ñi ngi kontaan ci yow bu baax a baax, di la wax ne la parfum yi neex na, macha Allah, foo ko xeeñ ñëpp kontaan. Di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Productions. Jërëjëf.